Mën nañ koo doonandoo, ñetti jigéen, ñeenti góor mën nañ koo doonandoo, li ñuy wax polyamour. Ñoom gis-gis boobu lañ bëgg a imposer àdduna. Kon mbokk yi, Ànd Sàmm Jikko Yi, nit ñi nañ dégluwaat bu baax te xam li muy wax lan la. Mooy perception bi nga xam ne moom la waa tugal am ci li doon dox, te li ci ëpp sukkandikoo ci lu bàyyi ko woon ci asamaan, ñu ne lii lañu gëm. Loolu lañ jàpp ni ñoom njuumte la. Nañu bàyyi nit ñi ci seen coobare, ku ne la nga bëgg a def nga def ko. Lii mooy problème. Kon xam ngeen ni dañoo nekk ci kanamu défi civilisationnel. Dafa am lu ñu wala wëlbati, te wëlbati googu ñu koy wëlbati, bu ñu seetaanee kenn ëpp ñu ci responsabilité. Ndax bu fekkente ni dafa am ñu yàq, nga taxaw gis ni da ngay yàq, donte nit ñi seetaan nan la ci yow itam, da war ngaa fexe ba yàq googu ñu dakkal ko. Soo ko mënul it, loo ci man war nga koo def ba ñu xam ni yow sa kem kattan def nga ko. Sénégalais yi yeewu nañu, xam nañ li xew itam, xam nañ ni agenda bi bu doxee dana yàq lu bari ci sunu système de valeur bi ñu amoon ak sunu ndono. Xam nañ itam ni alinéa 3 bu article 319 bi ñuy wax ci contre nature, contre nature la mu doon tekki 66, tekkeetu ko fi mu nekk nii ci 2022. Loolu ko xam ku nekk xam nga ko. Ginnaaw tooñ gu rëy gi nga xam ni bureau Assemblée nationale def nañ ko ak jalgati gu rëy gi nga xam ni def nañ ko, Sénégalais yi wane nañ seenu naqar. Mboole seen yéen gis ngeen ko. Ñu bari dañu doon wax sax lan moo tax ci saase rek daal di leen réagir, waaye Ànd Sàmm Jikko Yi doxewul noonu. Ànd Sàmm Jikko Yi day mbootaay goo xam ni ñépp dañ koo seq, te lu ñépp bokk lu ne ku ne da caa ne. Te yéen a déggal seen bopp, yéen a gisal seen bopp. Boobaak léegi fenn fu ci nekk ci pàcc bu ne ci réew mi, dégg ngeen fa ay nit addu ci mbir mi, wane ni ñoom am nañ ci naqar ak mbetteel. Yamul ci loolu, kilifa yi jëllu nañ kàddu te bindulu nañ itam, wane ni mbirum góor jigéen crime la fa Yàlla, te crime la yi tamit ci ak nite, crime la ci ak nite. Ñu fàttali ni position bi nga xam ni moom la Sénégal jël ci institution internationale yi dafay wane lu leer ci Sénégal dilatoire bi nga xam ni ci la nekk fi mu nekk nii. Sunu institution yi tamit ci dilatoire bi ñu nekk. Ci EPU bu 2018, EPU mooy jotaay bi nga xam ni moom la Nations Unies à travers le Comité des droits de l'homme des Nations Unies di amal, te réew mu nekk ñu lay woo liñ la sant ñoom ci seen gis-gis ci wàllu yoon ak yoonal, ñu ne la soppil nangam ci sa constitution, soppil nangam ci say loi, soppil nangam ci say règlement. Buñ la ko santee nag, 5 at yu nekk da ngaa war a ñëw Nations Unies saytu la ba xam ndigal yim la joxoon yan jéego nga ci def. Sénégal dem na EPU bu 2008, dem na EPU bu 2013, dem na EPU bu 2018. Sénégal mi ngi waaj pour dem 2023. Chaque 5 ans Sénégal day dem. EPU bu 2018, Sénégal dafa wax ni lu jëm ci mbirum jigéen ñiy sëy, góor ñiy sëy, ñi nga xam ne danañ sëyee ñaar ñi, transgenre yi ak ñi mel ni ñoom, délégation bi leeral na bu wer ni Sénégal, réewum Sénégal daanul mbirum góor jigéen, te amul kenn ku nekk ci biir Sénégal ñu tëj ko ci kaso te mbir mi rek tax ñu def ko. Li ma wax c'est vérifiable, dem leen ci rapport bu EPU bu 2018, lii la Sénégal wax. Kon nag leer na ni Sénégal position bi mu ci jël à l'échelle internationale ci kanamu Nations Unies lu leer la, ñoom daanuñu mbir moom. Te itam bokk na ci argument ñoom bi ñu avancé mooy acte contre nature daan nañ ko ba pare, soxlawul kon ñu ciy dellusiwaat. Waaye xam ngeen ni acte contre nature en 66 Booba ngóor jigéen bokkoon na ci. Li may wax lu leer la. Booba ngóor jigéen bokk na ci, ndax lu safaanoo ak li ñu xamoon rek dañ koy dugal ci contre nature. Waaye xam ngeen ni dafa am ay jéego yu ci am, li ñuy wax évolution. Loolu mooy bi ñu demee ak lobby góor jigéen ñi, xeex boo xam ni def nañ ko ci 1990, le 17 mai 1990, Nations Unies ci bànqaasam bu ñuy wax OMS moo dindi ngóor jigéen ci mbir yi nga xam ne jàppoon nañ ni lu normalul la, qu'on appelle la classification internationale des maladies. Donc jàpp ni lii lu normal la léegi, kon kooku bokkatul ci contre nature. Waaye yemu ci. En 2011, Nations Unies dafa sax faf jéggi, teg beneen jéego, mooy dafa consacrer li ñuy wax ay droits nouveaux, àq ak yelleef yu yees, ci résolution boo xam ne wax nañ ko, waxati ko, répété ko, muy la résolution 17 L9 bu 15 juin 2011. Ay droits nouveaux la consacré mu jëm ci góor jigéen yooyu ak minorité yi. Kon loolu am na évolution bu ci am. Looloo waral contre nature ngóor jigéen bokkatu ci. Kon nag lii ma wax, su fekkonte ni Sénégal doonul champion du monde, xaw ma fu mu amul coupe ak raaya, waaye Sénégal am na ko ci signature ak ratification de traité et de convention. Sénégal wax nañ ni moo raw ci àdduna bi ñëpp, moo raw ñëpp ci fànn boobu. Moom lu tubaab yi ñëw ni tissooli, mu ni yarhamukallah. Bu tubaab bi mu ni daa weex, balaa àggale xëgg ak weex, mu ne ko tàll. Bu tubaab yi nee dafa ñuu, balaa àgg ci lëga, mu ne ko kukk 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 kukk. Sénégal moo raw ci àdduna bi ci signature de traité. Li ëpp ci traité yi Nations Unies def, Sénégal signé nañ ko, Sénégal ratifié na ko. Te li ci gën a metti te gën cee metti mooy Sénégal daanaka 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 sañes naa wax ni du def réserve. Moom day indi mu ni ah, indi leen ma naan rek. Lii posen la, mu ni bàyyi rek, naa jox sama askan ñu naan. Bu ñu faatoon nag, mu ni sama yoon nekku ci. Yow daal tubaab bi, li nga bëgg moom naa koy def rek, déem a gërëm rek. Fii la Sénégal toll. Te xam ngeen ni bu ngeen demee ci constitution, moo tax ñun li ñuy wax lu ñu leer la, c'est très technique. Te bañ tàmbalee ba léegi amul kenn ku mën a contester li ñuy wax nii. Dem leen ci article 98 bu constitution bi. Lan la wax? Mooy Sénégal bu signé ab traité wala convention, bu ñëwee ci réew mi ba ñu yóbbu ko ca ngombalaan nga ñu ratifié ko, bu ñu ko génnee ci journal officiel, dafay doon une loi supranationale, dafay tiim loi yi mu fekkoon ci réew mi. Mais c'est extrêmement grave. Ce qui veut dire que ni réew mi nañu wóor ni mën nañoo tas sax Assemblée nationale, jaratu ko, ndax traité bu Sénégal signé, buñ ko jaaralee fi ñu ko war a jaaralee, mooy tiim loi yi mu fekkoon ci réew mi. Nga xam ni kon il faut ñu soppar ñi loi bi mu fekkoon ci réew mi, moom la ñuy wax harmonisation. Yamul ci loolu ba tey, EPU bu 2018 gis nañ ci Sénégal waxit ni mbirum góor jigéen du délit Sénégal, te amul benn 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 poursuite judiciaire boo xam ni teg nañ ko topp koo xam ni nit la te lool rek a taxoon mu def ko. Kon nag ginnaaw bi nga xamante ni Sénégal résolution bi nga xam ni mooy résolution bi ñu waxoon sax consacré ay droits nouveaux depuis 2011, ak bi mu ratifié tamit le protocole de Maputo ci 2005, deseetu ko woon dara moom Sénégal lu dul nag jéem a seet yan xàll ak yoon la mën a jaar ba duut duutal fi mbir mii Nations Unies bëgg ci loo xam ne askan wi du ko xam. Jaare ko ci par exemple la SNEC 2. SNEC 2 soxlawul ma ciy taxaw, ñëpp xam ngeen vision bi. Xam na ni à l'horizon 2026 mooy Sénégal bu fi kenn boddeeti kenn, imam beeg góor jigéen beeg ñëppay bokk yem àq ak yelleef ci biir réew mi. Waaye jame ko it ci njàng mi ak njàngale mi ci daara yi, muy lan? Les principes directeurs internationaux sur l'éducation complète à la sexualité, boo xam ne UNESCO moo ko porté, Te Sénégal waxtaane nañ ko ba tënk li ñu tënk fi mu nekk nii, di ko war a tàbbal ci biir njàng mi ak école yi. Ba semaine bi ñu génn rek, Médina Yoro Foulah def nañ fa séminaire boo xam ni ñoo ngi doon waajal lii. Yemul ci loolu, ñu ni buñ jaaree ci njàng meeg njàngale bi, état bi di ko doxal itam, nañu fexe itam ba ñu dugal ci parlementaires yi à travers le PGA. PGA boobu, Assemblée nationale bu Sénégal bokk na ci, 143 pays ci àdduna bi ñoo ci bokk, Assemblée Sénégal bokk na ci. Ay député sénégalais ñoo ngi ciy liggéey. Te lan lañ leen di liggéeyloo? Nañu fexe ba waajal ay yoon yoo xam ni disposition buy xañ nit ki àqam ak yelleef ci wàllu orientation sexuelle et identité de genre, nañ fexe ñu supprimer ko. Nañu fexe ba waajal ay loi yoo xam ni tamit daf koy légaliser. Kon ñoom ñoo ngi ci perspective yoo xam ni yu leer la. Nañu fexe itam ba seen parti politique yi, nañu def plaidoyer bi ci war ba góor jigéen ñi, sans ñu déclarer ko, nañ fexe ba mën nañ nekk ci instance yi. Nañu fexe yi tamit ba nañu doon ay candidat ci municipal yi, candidat ci assemblée, waaye nañu fexe ba jàppale góor jigéen ñi ñu jiite réew mi aussi. Li may wax, c'est inscrit dans un document officiel. Assemblée nationale bu Sénégal mi ngi ciy liggéey, ay députés sénégalais ñoo ngi ciy liggéey. Il y a plus de 14 000 parlementaires dans le monde yu ciy liggéey. Yemul ci loolu, am na lu ñuy wax l'autre cercle, le milieu du travail, gars yi liggéey, milieu professionnel bi. Ñu ni tamit nañu créer benn cadre boo xam ni ñoom it danañ liggéey ci suuf, ci biir société yi, ba fexe ba inclusion góor jigéen yi tamit mën a am. Yemul ci loolu, He for She benn mbootaay la boo xam ni ONU Femmes ñoo ko taxawal ak yeneen bànqaas yu bari. Mooy he, c'est de l'anglais, ku góor ki nekkal ku jigéen ki. He for She, seen yitte mooy l'avancée positive et la représentation des LGBT. Gis ngeen émeutes yi amoon fii mois de mars Sénégal, ba 10 sénégalais ak nangam faatu ci. Keroog bi président di jël kaddu di wax ak askan wi, pins bu He for She la takk ci fii. Nga xam ni communication bi ñaar la woon: